Man fen bëgguma ko. Boo damaa kii daa mën a fen sax dama gëm, mais boo ma fenee ba ma xam ne yow yaa ma fen laa gëm na da ngaa mën a fen.
Bëggoo loolu.
Ma fen bëgguma ko.
D'accord, on avance. Benn instant bu fa jógee dama naan ban mala mooy sa mala, maanaam boo doon yar tey, ban mala ngay yar?
Xar, mu bëgg xar.
Xar.
Xar bu weex.
Mooy sa Mooy sa mala préféré.
Waaw, mu bëgg xar.
Loo am daal xar moo la ko gënal.
Waaw, di jégal sama xar bi toute la journée tey lekkul.
Ndeysaan, ndax ci li nga nekk. Ah, da nga yar ay xar nii?
Non, dama yar benn, dama yar xar rek.
Mais daal xar moo la gënal ci mala yi.
Xar, waaw, xar torop sax mu gënal ci mala yi fuuf.
D'accord. Rakk ji na
Gaynde quoi, xar ak gaynde sama xol wala.
Non, xar daal moo la gënal. Gaynde kenn du ko yar.
Waaw, mu bëgg gaynde.
Waaw, d'accord, mais gaynde kenn du ko yar, dégg nga. Xar moom mën nga koo yar, d'accord.
Xar ak gaynde mën naa kaa xool nii.
Waaw, coo jibul gaynde moom mën nga am photo yeeg yooyu noonu, mais bul yar gaynde, d'accord. Voilà. On avance de booy bu fi yar gaynde.
Non, naa yar gaynde.
Boo fi yaree gaynde nag, yaa xam kan moo fi ñëw, mais man dootuma fi dugg, leer laa lay wax. On avance. Rakk ji, nan ngay dundee ak say soppe?
Samay soppe.
Nan ngay dundee ak soppe yi?
Gars yi bëgg leen rek. Su ma soñoon, su ma amee bis ku fi ñëw bu déwénee da lay fekk maanaam nga am ci kaw, parce que ñi ma naan seggal café, ñi ma naan jàppale. Te yaakaar naa ku nekk envoyé nga ma xaalis bu dul jeex. Di sant sama gars yi ne ci kaw ñëpp. Waaw, parce que yaakaar naa man su may ànd ak ne may bëgg nga avancé. Boo xoolee suñu kër gi da daan fees dell ak ay nit. Tey la gën a fees sax, mais ñi nga daan feesal ñenn ñi ngi kaaw. Ñeneen ñi nga daan feesal ñenn ñi ñu ngi toog fii di job seen job. Ñii dañ daan joobal ay nit, tey ñu ngi joobal seen bopp. Dama bëgg daal su may ànd ak nit muy avancé daal.
Mais daal question bi ba tey tontu war dama ne nan ngay dundee ak say soppe?
Bëgg leen, di leen mbalak, di kaf ak ñoom.
Ok.
Waaw, dama mën a tooñ nag, amul lu ma dul mbalagee nit, amul góor amul jigéen. Lu sa xel daj rek si naka wax ni te bu ma ko jàppee dara.
Ndeysaan, firi.
Waaw.
Foo kafre.
Su ma la waxee dara, gars yi bu ñu génnee bu ñu xamul yow dañ lay bàyyi.
Ok, boobu fekk yow firi nga ko jëlee. Foo kafre.
Man mooy loolu.
Happiness.
Waaye man Man dund Baay Faal laay dund, man yëguma dara.
No stress. Noonu ngay dundee ak soppe yi.
Man dunduma, waaw, bëgg leen rek.
Mais rakk ji, damay faral di wax naan nit lu la may soppe da lay jural ay noon.
Waaw.
Noo dundee ak say noon?
Waaye di leen sant rek, xam ne bu dul woon ñoom damay egg fii.
Da ngay sant say noon.
Waaw, te xam ne bu dul woon ñoom damay egg fii.
Bu dul woon noonu doo fi àgg.
Waaw, c'est naa gis nga nit ki nga defal dara ba mu bëgg la, defaloo nit ki la bëgg, defaloo ko dara quoi. Nit ki la bañ, defaloo ko dara, lay dogal la rek. Maanaam gis nga ñun ay xale lañ, ñun tooguñu fi doo xool kii moo ñu bëgg wala kii moo ñu bañ. Ñun daal nañ fexee ba buñ nekk noonu kenn daal moo ñu amal intérêt, parce que nit ki buñ ne am nga noonu di xalaat noonu, li ngay def di nga ko teg ci code, di ko teg ci angle bu baax, sàmm.
Di moytu.
Di moytu.
Moytu defet.
Waaw, di moytu defet.
Moytu ñàkk.
Waaw.
Mais yow taloo noonoo kenn, maanaam yow taloo bañ kenn.
Non, loolu yàq sama Baay Faal nag.
Baay Faal warul bañ nit.
Ab Jullit loolu daa weesu Baay Faal bi. Ab jullit sax du bañ kenn ci xolam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jullit doo jàppal kenn sa xol, bu dee 3 fan nag war ngaa xoolaat sa bopp. Ñun noonu wuñ kenn, mais tamit nit ki ñun moom yaakaar naa suñ dund rek nii du ñu bañ, parce que ñun ko Yàlla la ñuy dund.
Non, mais nit ku am soppe da ngay am ay noon. Nit ki lu la may soppe da lay jural noonu.
Mais di leen sant parce que ñoom ñoo ñu andi fii. Seen naa bu ma taxawoon tàllal fii, taxaw sama loxo, ñëpp tàllal sama loxo, dama leen tëdd ji. Mais daa am ñu may ñun, daa am ñooy sóoraale, am ñooy bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu sàkk ñu, mais ay noonam sax maanaam da leen daan ñaanal tawféex ba buñ feebaree sax mënuñu koo teg coono boobu sax, day ñaan ñu wér.
Parce que gis nga yooyu mënul ñàkk ci doomu aadama. Yàlla tey jii am na ñoo xam ne gëmuñu ko, bëgguñu ko, te moo sàkk ñooñu. Waxuma laa ñun ñi nga xam ne matuñu ko ay jàmm. Ñun daal ñooñu ñëpp ñun dañ leen a bëgg. Noonu yi fekkee ñu ñuy dégg sax na ngeen ne ñun dañ leen a bëgg. Barki bis bi dañ leen a bëgg. Bis bi duma ko waatee caaxaan. Waaw.
Ba tey ci journée bi ah.
Journée bi, waaw.
Waaw, ñuy waajal cant gi.
Waaw.
Benn instant bu ma fa jógee dama naan rek, en tant que mbër, dafa am ay combat yi taxaw. Ma soxla ci sa xalaat, maanaam combat yi nga xam ne promoteur yi taxawal nañ ko te bëreeguñ ko, yenn yi bëree nañ ko ba noppi, yiñ jot a bëre. Dama naan combat Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, noo ma ko mën a jàngatalee?
Combat Lac de Guiers Eumeu Sène.
Waaw.
Boobu combat boobu ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ, Yàlla may leen tal ak fekke. Bëri nañ ko.
Waaw.
Mais ni mu demee noonu la mënoon demee.
Maanaam?
Mais ñoom ñaar kenn waroon na cee mën a bañ a xool arrangement am ko dimbali làmb quoi, ak fi làmb tolloon.
Parce que dimbali wuñu làmb.
Mais non, dañoo suuxal làmb ñoom.
Ñoom ñaar li ñu bëree dañoo suuxal làmb.
Ñoo yeblu. Man nit ba ma fayee sama xaalis sax di ma liggéey di ma ñawloo sax, naa fexe ba li nga may ñawloo baax. Man téer laa.
Ak
Mais ku may ñawloo naa fexe ba boo paree nga kontaan, waxuma ne nag ku la fay ay millions.
Ok, ku indi commande boo ko livré da ngay bëgg mu kontaan.
Waaw.
N'est-ce pas? Mais ñoom li ñu bëree askan wi kontaanu.
Dañoo def histoire làmb bu ñaaw, mooy bëre 45 minutes te songoo woo leen, loolu mosuma kaa gis ci làmb.
Loolu foo amul, tu vois, benn instant mooy loolu.
Su fekkee mës ngeen kaa gis tamit ngeen wax ma.
Waaw, mais kan ngay ciblé, kan moo am tort ci combat bi?
Kan moo am tort?
Waaw.
Eumeu Sène moom am na tort. Lac de Guiers am na tort.
Kon ñoom ñaar ñëpp tort bi dañ koy partagé.
Waaw, tort bi day nekk ñett.
Ok, ci kan ak kan ak kan?
Eumeu Sène day jël benn bi, Lac de Guiers jël ñaari. Parce que Eumeu Sène bi combat bi jeexee saan naa ko mu ne da ngeen maa teeloo sama bopp.
Da ngeen waroon bàyyi mu bëre.
Da ngeen ma waroon bàyyi mu bëre. Yow foofu ñun dépassé nañ ko sax. Ñun bu ñëwee ba làmb yi gis luñ xamul dañuy def leneen.
Yow dépassé nga loolu.
Man dépassé naa.
Eumeu Sène foofu mu toll yow dépassé nga fa.
Sama rakk Tafa Molo sax su ma ko digaloon dara mu dem gisul loolu da koy bàyyi.
Maanaam boo ko conseillé woon avant muy dugg ci géew bi, mu dem dugg ci géew gisul loolu nga ko conseillé, day jël ay initiative boppam.
Mais nit bi la conseillé 10 minutes gisoo loolu, ñu conseillé la 10 minutes gisoo, ñu conseillé 10 minutes te nga bëre 45 ans, war ngaa mën a def dara quoi.
Normalement.
Normal loolu laa gis quoi, 45 minutes.
En tant que champion, en tant que des ténors ñoo xam ne ñoom ñoo téye làmb ji. Tey mënoo lim juróomi mbër yi téye làmb yi te doo lim Eumeu Sène, doo lim Lac de Guiers 2. Benn instant loolu ñu bëre, kon c'est partagé.
Ak fi làmb fi mu fekk làmb xaw a suuf, ñu jox leen bis boo xam ne bis boobu bisu ñun suñu bis la daal, 4 avril.
Lac ban tort nga koy jox?
Lac de Guiers la ma koy wax mooy maanaam moom Yàlla suturaal na ko ba mënul bokkul ci ñi fi dàkk bëre, mais Yàlla def na ko ñëpp kase ci làmb ji. Ci la bokk, ñëpp tur ci la bokk. Muy bëre di dem di bëre ji ndam avant ngaa dem Yàlla xam na koy jël nga jël ngay song di kii di bëre daal di Waaw, di bëre.
Di def plus d'action. D'accord.
Waaw, deuxième bi nag mooy mu bàyyi maanaam di wax lu ñaaw ko waa ci làmb ji, yooyu baaxul.
Lu wax lu ñaaw, kan ma wax lu ñaaw?
Stratégie yooyu noonu muy def ci làmb.
Stratégie.
Bëre ba pare damaa damm ay bëre ba pare maanaam damaa def lii.
Ok.
Ñoom ay magum jëmm lañ.
Ok.
Maanaam loolu ñu bëre moom teguñu ko fenn, ñoom ñaar ñëpp la nag.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar
Li ñu bëree teguñu ko fenn. Muy Lac 2 muy Eumeu Sène, li ñu bëree teguñu ko fenn.
Waaw, ak bis bi.
D'accord. Combat bi ñu dëgmal, combat royal bi, maanaam final bi daj dëpp gi, Modou Lo Ama Baldé, loo ma ci wax?
Combat bu neex la nag.
Combat bu war a neex. Bu war a neex. D'accord, lu tax nga ne combat bi dafa war a neex?
Dama benn xale bu ndaw bu ma doon tëkku. Ma xam ne kii day fo di ma tëkku mais dama moroomam. Bu muy tëkku ma xam ne day fo. Ba mu tëkku ma ma xam ne sama morom la. Naa gën a pare combat bi. Su may tëkku nit tamit mënu ma kaa jot ba jot ko. Naa ci def sama yitte yëpp. Combat bi day neex. Mais li ci mënta am daal ah. Modou Lo ba Modou Lo moom lu ci mënta am jour combat mooy dàq bëre, mooy dàq xeex. Mais Ama moo koy gën a diis ba bind yi bokkul. Ama dafa rond.
Ama moo gën a diis.
Waaw, Modou Lo dafa sec. Te Modou Lo lu mën a xew moom xam na ne Ama Baldé da koy song. Sama gis-gis nag laay wax.
Ama day ñëw.
Da koy
Parce que arbitre mësul siffler Ama taxaw xaar.
Te loolu moo ko arrangé combat bi ñëw.
Ama Baldé.
Bu ñëwee nag mën a dal ci kaw Modou Lo am dara, bu ñëwee Modou Lo mën na ko téye, Modou Lo am dara.
Waaw, gars yi dañuy wax même wax ji laay dégg ah. Ama day ñëw. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais est-ce que Ama bu ñëwee dajeeg uppercutu Modou Lo, est-ce que lambam du yàqu?
Ama Baldé bu ñëwee uppercut Modou Lo bu ci amee ñaar daal mën na ko sonal, mais Ama Baldé toujours buy ñëw day xam ne day sóor benn uppercut bi.
Non, mais dernier combat am contre Papa Sow. Ba muy ñëw jël na coup boo xam ne kang à bout portant.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Coup boobu est-ce que bu dee coup Modou Lo, est-ce que lambam du yàqu?
Mais non, du yàqu. Ama Baldé coup boobu mënu yàq lambam. Xanaa leen Modou Lo bu ko téye moom dafay mën na ko fawee. Modou Lo bu koy téye di ko fawee ba xam dina ko téye wala du ko téye. Supporter yi Modou Lo dañ naan Modou Lo da koy téye daan ko, supporter Ama daan bu Ama day dal ci kawam daan ko, mais man moom du ma supporter ñoom ñaar ñëpp. En tout cas xam naa ne Ama Baldé dina ñëw. Bu ko Ama dina ñëw.
Ama day ñëw. Ama day ñëw.
Bu làmb ji Day ñëw.
Ça c'est clair. Ama day ñëw.
Mais mu ñëwee, Modou Lo mën na ko téye, sonal ko ba mu sonal ba mu xoox, mu daan ko. Ama Baldé mu ne dal ci kaw Modou Lo, Modou Lo tëddi fële. Modou Lo mën na ko téye, sonal ko, maanaam ba mu dégg naa daa asma ba asma bi yëngatu, mu soog ko daan. Mën na dal ci kawam day mu daanu, parce que Modou Lo diisul quoi, parce que.
Modou diisul. Te Ama dafa diis.
Ama.
Kan mooy favori?
Modou Lo mooy favori ci man.
Modou mooy favori.
Ci man.
Parce que moom mooy roi des arènes.
Mooy roi des arènes ba pare mu dàq bëre, mu dàq xeex, te loolu daa am solo ci làmb.
Moo dàq bëre, moo dàq xeex. Yaa wax loolu. Modou moo dàq bëre, moo dàq xeex. Moom mooy favori contre Ama.
Waaw, ci waaw.
D'accord, bu ñu fa jógee, le combat Balla Gaye 2 contre Bombardier, loo ma ci mën a wax?
Combat Balla Gaye 2 Bombardier, combat boobu moom yaakaar naa lu fi jaaroon la. Maanaam Bombardier daan ko. Balla Gaye taxaw ne damaa feebaroon, ki mu ma daan.
Ba mu ne ko demal faju ba wër, entraîné ba taxaw, nga ñëw ma may la chance. Ma may ma may la
Te Balla Gaye bu waxee loolu mën nañ ko gëm, parce que bi muy daan Yékini, façon bi mu ko daanee ak temps bi mu ko daanee ak manière bi mu ko daanee, bu ne mën na daan Bombardier, mën na ko gëm. Mais bu bëggee daan Bombardier, day génn média bi dem entraîné, ñëw daan Bombardier, te mu bàyyi kii bi ay wax daanu Bombardier.
Day génn ay wax daanul Bombardier, mais waxul kese, Balla Gaye day wax di jëf.
Non, comme instant yi nii laa la wax nii. Balla Gaye day jëf moom, mais mu génn ci média bi dem entraîné ji, yokku doole.
Xam ne Bombardier doole ji wóor moo koy daan.
Comme ay wax ni ay ambiance ni ay siiw yi daanu ko.
Kan mooy favori?
Kan mooy favori ci man combat boobu noonu? Man gisuma ci favori.
Amul favori.
Ci man.
50-50 la. 50 Balla Gaye, 50 Bombardier.
Waaw.
N'est-ce pas? Bu ñu fa jógee, Tapha Tine le géant di Bawol ak le Chapacholi de Pikine, Boy Niang numéro 2, loo may wax ci combat boobu?
Combat boobu moom combat la, combat bu neex la, parce que Boy Niang li ko dal ci làmb moom Ama Baldé, li tax ñu avancé ci làmb mooy ni ñu leen di méngalee. Loolu day avancé loo mbër, mu delloo la ginnaaw benn da ci def, te loolu ñoom moo leen yóbbu fi ñu nekk. Ñoom ñaar loolu moo leen yóbbu fi ñu nekk. Kii day bëre, ñu jox ko kii, ama neex daan kii, te tey ama neex daan na Boy Niang, Ama Baldé ñëw daan ko. Ama Baldé daan na Tapha Tine, kon Boy Niang day bañ. Mais Tapha Tine moom combat favori laa ko jox quoi. Parce que Boy Niang façon bëre bi muy bëre, Tapha Tine façon bëre bi muy bëre quoi. Tapha Tine moom mën na laa dóor ba nga tëdd. Mën na ñëw tamit mel ne du moom. Moo tax neexul a
Mën na jàpp mbër dóor ko ba mu wàcc.
Mën na ñëw tamit du moom, moo tax neexul a jugé.
Tapha Tine neexut a gisé, maanaam da nga bëgg wax ne des fois day teew, réseau bi fees dell. Des fois réseau bi off.
Waaw, parce que façon bi mu def Bombardier dafa mu kenn musu ko def Bombardier. Humilier quoi. Man gisuguma ko ci Bombardier ku ko humilier. Xanaa moom Tyson 2 ba bu njëkk ba. Am na
Mais fi mu jaar ak Bombardier moom, mën naa ne mbër yi fi teew actuellement, moom kese moo fa jaar ak Bombardier. Nga ne kan ngay jox favori?
Tapha Tine laa jox favori.
Tapha mooy favori. Parce que aussi moom moo gestu may sens.